Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nii ci tool yi Touba Xelkom yi. Ngeen gis ndeysaan mbokki taalibe yi ñoo ngi nii ci tool yi, fas yéene jël ay image yoo xam ne dañ koy jottali mbokki taalibe yi. Wax dëgg Yàlla ndeysaan, nga gis suñu safoor bi nii, nga gis gaay ak seen machine yi, macha Allah daal. Ñoom Serigne Moustapha Guèye, ñoom Serigne Abdou Ndiaye jëwrin daal yéeme na. Tey jii nag ñu ñëwoon fas yéene ànd ak yéen xool tool yi fi ñu toll pour ñu mën a waajal mbàcc mi. Waaw, Serigne Moustapha Guèye, Serigne Abdou Ndiaye, Serigne Mor Fall, ndeysaan moom daal kiimaan la, dëgg Yàlla, macha Allah.
Diini yetin mbakki yetin xar baax yi miftaax mooy liy ubbi, miftaaxu kulli fadilatin mooy lépp lu baax ku ci bëgg a jot caabi ji koy ubbi. Boo bëggee mu ubbee ku ñëwal fii ci Xelkom, jàpp ci gooñ yi yëlëb wala nga bàcc wala nga indi oto wala gasoil wala la ko nuru. Diini yëpp bu fekkee da nga bëgg diini ji gën a jot jag itam baye ba nga ñëw, bu doon xar baax nga bëgg fii la gën a gaawee. Kon ñu ngi ci yoo lépp nga xam ne bi ko sëriñ bi def, ku gis naa lii di nga xam ne jublu ci woon ak jataayam rek, waaye dafa bëgg mu doon istimraariya, muy continuité. Kon ñu ngi ci yoo ñëpp ngir lam naal ñu bokk ko moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi bu ñu ko joxul nag.
Baax na, garaawul de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki donga tarbiya Sëriñ Saliou yi, mbokki soppe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di baalu ñëpp ak di leen baal àq. Bu ngeen gisee jotaay bi nag, li ko waral mooy dëgmalaat liggéey bu mag bi nga xam ne mooy mbàdd liy toolu Xelkom bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na ko Yàlla yàggal loolu te may ko ak wér. At mu jot dina ko sant donge tarbiya yi, ñu ànd ko jullit yëpp, ànd ko murit yëpp, rawatina soppe Serigne Saliou. Tey jii dañoo amoon ndigalul dem Xelkom ngir saytu ju tool yi fa mu toll ci liggéey ba. Ñu àndandoo ci njiitu Serigne Abdou Ndiaye jëwriñ ak mboolem jëwriñ yi ngeen gis nii yëpp. Ñu fekk fi suñu mbokki jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ca daara ya, ñu ànd wër tool ya, xool liggéey ba fa mu toll, xayma li tàmbalee tey ba ñuy jeexal déqi ak naaf ñaata fan lay war a tollool. Ginnaaw bi itam ñaata fan moo ciy desaat yoo xam ne dinañu bàyyi naaf yi ñu wow bañ mën koo liggéey. Loola nag Yàlla dogal bañ ca waxtaanee ba noppi ñu tànn ab bis. Loolee nag day loo xam ne rek xalaat ay dong la yu daje, xalaat ne lii mën naa nekk, waaye du lu ñuy jàpp. Moom lañ àndaat nii ñëw ci kanamu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, am ak moom jataay boo xam ne nii am na solo lool. Fa mu tàmbalee mooy sant Yàlla, sant mbooleem donge yi ci njiitu Serigne Abdoulaye, gërëm leen, xamal leen ne leen dey nangub liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ak tawféex ji Yàlla def rek moo waral lii. Waaye na ngeen xam ne fu ngeen xëy jaar fa, maa waroon a sol sama daal jaar fa. Kon bu ngeen ma ko defalee day mel ne rek tawféexi liggéeyu Sëriñ Tuubaa boobu moo ci feeñ. Teg ci kàddu yi gërëm itam, kàddu yi soññee sellug liggéey bi nga xam ne daanaka lu nit di am ci ay jëf yu baax rek mi ngi aju ci ak sell. Mu gënee soññeewaat nag ci sellug liggéey bi, ci mbàcc mi ak njëriñ mi, ba ngooñ mi benn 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 doomu gerte du ci ànd, gerte gi itam benn feppum ngooñ du ci ànd. Ndax sell googu day la ñuy tax a bàyyi suñuy kër, tax ñooy sonn, tax ñoo fanaan ci àll bi, sell googu rek moo ñu cey may lañu bëgg. Kon nag mu gën a soññeewaat ci sellug liggéey bi, ndax mooy lépp. Ndax nit moom bu liggéeyee ba noppi kenn du fa jaar naan ku gaaw fii wala ku xëy fii, waaye ku liggéey lii rek la ñuy wax. Liggéey ba nag bu ñu koy laaj fekk na mu sell wala mu ñàkk sell. La ca sell nag la sunu borom di fay.
Moo tax Serigne Cheikh dénkaane waat na ko baax, te xam naa ne dinañ ci gën a yaatal. Mu wax ne nag kon 24 ci weeru novembre wi di ñëw, muy vendredi 24 novembre 2023, nañ ko jàpp muy tàmbali liggéey Xelcom bi. Bu ko defee kon mbokki dongo yëpp yëg loolu, mbokki taalibe yëpp yëg loolu, mbokki jullit yëpp yëg loolu, mbokki sopp yëpp yëg loolu. Xam naa daal ci gàttalu taxawaay bi loolu rek lañ ci doon leeral, di wane ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Salih, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér, jox na mbokki dongo yëpp, mbokki jullit yëpp, mbokki soppe yëpp ñu ndigal ci vendredi 24 novembre 2023 ñu tàmbali mbaat bi tooli Xelcom yi. Yàlla nañ ci egg ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.